Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñi nuy seetaan ak di nu déglu tey, suñu bokk taalibe murit, di suñu bokk yi jullit, di leen ziyaare bu baax, di leen balu àq. Gannaaw bi nu nuyoo ki nekk ci bopp yoon wi, di kilifa ak yoon wi, di ko ziyaare bu baax, muy as Seex Sidil Muxtaar, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Di nuyu soxna Barakatu Busa, ñu gën koo xam ci soxna Gàdd, di doomi imaam yi yoonu murit bi, tey fóore ju mag ja, tey mbokkum Sëriñ Tuubaa ma, tey taalibeem ba, muy Sëriñ Bàkki Busa ak soxna Moominatu. Mu ne ci bopp kër soxna Moominatu, ànd ak ay rakkam, jiite leen, saytu leen, yore leen noo xam ne bu soxna si ñëwaatoon it du ci soppi dara. Te loolu ñun ñii ay bokkam, ñun ñëpp it ñu seere ko. Muy ab defarkat boo xam ne it waxtu wu ne lu muy def mbaa lu muy wax ci biir yoon wi, defar rek la ci jublu. Te ñun ñëpp it loolu xam nañ ko, seere nañ ko. Damay faral di wax ci lépp ci samay waxtaan yëpp ne doomi Serigne Touba yëpp yëpp yëpp, koo ci fab ber ko waxtaane ko rek, waxtaane nga ka ca des. Ñoo bokk fu ñu leen defare, ñoo bokk nu ñu mel, ñoo bokk ay jikko, ñoo bokk lu ñuy bëgg, ñoo bokk lu ñuy bañ. Dafa tolloog nag benn tiise, mën naa doon benn tiise tergal wala benn tiise mbassin boo xam ne qualité gi benn la, bii day weex, bii ñuul, bii soon, bii bleu foncé, bii bleu clair. Wuute ga ñuy wuute melo yooyee du tax qualité ga wuute, waaye mbassin ba mbassin rek la. Kon doomi Sëñ Tuubaa, boo nee doomi Sëñ Tuubaa rek, ki xam dëgg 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 kan mooy doomi Sëñ Tuubaa moom soxlaatut sax commentaire, soxlaatut nga naan nii la mel. Wax nga lépp, doomi Sëñ Tuubaa rek jeex na. Kan mooy soxna Moominatu ci doomi Sëñ Tuubaa yi nag? Mooy ki nga xam ne bi sëriñ bi di joxe aw turam demagut ci géej gi, te moom mi ngi ñëw 14. Yàlla baaxee na ma kayit wa jaar na ci sama loxo keroog bi mu génnee àddina, bañ koy jébbal boroomam, ña ko doon ña mujj ci moom, ña ngi doon joxe kayit wa ngir ma jottali ko ñooña. Kayit wa jaar na ci sama loxo. Kayit woowa sëriñ bi da ci bind aw turam, te booba demagut ci géej gi. Te gannaaw bi mu demee ci géej gi, soxna Fat Silla Libaas waajuram, ku ne xam na ne sama maam Sayxu Omar Busa moom sëriñ Busoobe fa la newoon, ba am fa soxna Safeetu, sëriñ Abbas, sëñ Fat Silla ak ñam fa am, ba delsiwaat. Ba mu delsiwaat sëriñ bi, soxna si door a ñëw. Te sëriñ bi annoncé woon na soxna moom i ba wax aw turam jiitu muy dem ci géej gi. Te moom may naa wax ne 14 la ñëw ci jamono, ndax mas naa ko laaj sëriñ Souhaïbou, mu ne moog sëriñ Abdou Lahad ñoo maase, ay fan rek lañ magante. Kon moom xar ay xar baaxam dafa jiitu ak ñëwam. Sëñ bi moo njëkk a wone kan mooy soxna moom i. Tur wi rek it dafa wone jëmm ji: mu'min, muslim, muhsin, muminatu, muslimatu, muhsinatu. Kenn ku ne ci ñoom ñooñu it dafa am lu muy màndargaal ci soxna Jaara, waaye soxna Jaara la ci sëriñ bi jublu. Mooy soxna Mariama Bousso mu tedd moomee kat mu'minatu la woon. Soxna Mariama Bousso mu tedd moomee kat muslimatu la woon. Soxna Mariama mu tedd moomee kat muhsinatu la woon. Loolu moo waral fonk gi mu ko fonk ba jëmmi tur wa du ko tudd. Moo tax ñam koy tuddee na mu mel lay wax, waaye du jaar ci tur wa. Moom nag mu tudde ko mu'minatu. Mu'minatu mooy dëgg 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 jullit bu jigéen bu gëm. Waaw, am imaan, Imaan gu dëgër, te loolu Yàlla may ko ku gis jëmm ji képp rek mu feeñ ci moom, dafay màndargal ci jëmm ji. Dafa am li ñuy wax hëyba, li nga xam ne damay wax ne doomi Sëñ Tuubaa rek a ko am. Nga xam ne lu ñu bari bari jàmm, lu ñu bari bari njariñ, buñ doon ree sax, ubbi seen xar kanam bay ree sax, du tee boo leen bettee ba ne jàkk ci ñoom, dana am lu jóge ci sa xol ci tiitaange ak wegeel goo xam ne doo ko sañ a bañ. Ndax loolu ragal Yàlla gi ñu leen mooñaale moo koy def ci sa xol te doo ko yëg. Waaye suma taxaf ilaahaka al ahad yaxafka min xawfika hu kullu ahad. Loolu mooy li sëriñ bi wax ci Masalik ne waxtu woo ragalee Yàlla dëgg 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 dëgg, ragal Yàlla, leneen lu dul Yàlla bu la gisee da lay ragal ngir ragal gi nga ragal Yàlla. Loolu moo dal doomi Sëriñ Tuubaa yëpp, ba koo ci ne jàkk da nga koy ragal, te boo ko miinee doo ko mën a muñati. Soxna Moominatu noonu la meloon. Mu doon koo xam ne it buñ doon misaal Sëñ Tuubaa ne nit la rek ku ñuy misaal, dañ naan ku nuru Sëñ Tuubaa la. Ba boo ko ne jàkk rek sa xel day dem ci sëñ bi, surtout xar kanam bi. Moom ku nuru Sëriñ Tuubaa la. Ñi xamoon sëñ bi ñëpp xam nañ ne jëmm ji moom nur na sëñ bi ba yéeme lool sax. Waaye noonu it la ko nuroo ci ay jikko, ci wegeel gi ak dëgër gi ak fulle ji ak néew gi ay mbóorent, néew gi ay ree, néew gi ay kaf, bari wëllëre. Waxtu woo ko gisee mi ngi dox ci ak bokk, waxtu woo ko gisee mi ngi fa puso, doon puso buy ñaw ci biir bokk gi ak ci diine ji. Amul waxtu doxit digg bëccëg, 1 heure, 3 heures, waxtu wu ne dana war otom bi di dem te defar rek koy tax di jóg. Amul waxtu lekk, amul waxtu tëdd, amul du sest, amul waxtu guddi it. Nun ñi nga xam ne daanaka dañoo dëkkoon ak moom, ndax kër sëñ Souhaïbou bu fi la dëkkoon, amoon na fi sax am néeg far, waaye waxtu bu ne ñëw na ko fi. Daf ko bañoon ba am na corne gu mu baaxoo corne gon lu sëñ bi jàpp-jàpp, lu mu jàngale jàngale, buñ ko déggee xam ne soxna moom ñu ubbil ko. Bu ko fekkee mu jàppee du ko yàqal dara, day dem ci néegam toog ba sëñ bi nopp fekk ko fa, ñu ànd waxtaan. Waaye code la ko joxoon ci corne gi, bu ko defee rek ñoo xam ne soxna moom yi, bu dee sëñ Saliou nangami corne, bu dee sëñ Abdou Lahad nangami corne. Waaye soxna moom moom dañoo jaxasoon ba nga xam ne du sax ku koy ganale wala mu jàppee ko gan, fu mu ko fekk rek mën nañoo wax la ñuy wax. Waaw, waxtu wu ne ba ci bi sëñ Basiiru génnee àddina ñoo ànd ci benn oto dem ci denc ba. Kon nga xam ne seenu jaxasoo sori woon na lool. Waaye li nga xam ne ku ne da nga koo am ci jagle rek, man li may yéem ci soxna si, gannaaw ni muy yare nit, di la yar ci nangoo liggéey, nga xam ne bu yar gone gi du xool ne daa bëgg bu ëllëgee mu am résultat ci gone yi ñu di ko nawee wala dara, Sëñ Tuubaa la cay xool. Danaan kii ñu fab jox ma ko ngir Sëñ Tuubaa, fas naa yéene def ci loo xam ne danaa ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, ndax ñoom liggéeyal Sëñ Tuubaa lañ jublu ci andil ma liñ may defal, Sëñ Tuubaa lañ ci jublu, ma ne dana muy Sëñ Tuubaa ci ñoom. Ba ni mu yare gone gi mooy gën a metti ni mu yare doom yi boppam. Bu lay jàngal sax ni ngay toggee, day toog di la wax defal nii, defal nii, bul toggee nii, ci jëmmam ju tedd ji te amul jot gi. Bu dee da lay jàngal cere, day toog ne dama raxasu ba set ak saabu nga raxasu, mu jox la morso boo xam ne bu set wecc la, bu kenn mësa laal, ne la fomp ci nga fomp. Moo geneen gone ne ko wutal fee ab sér di upp ba weñ ji duñ ko daal, kooku di upp. Mu doon tàmbali waxal bismillah, nga wax bismillah. Mu ne tàmbaleel mooñ gi ci wetu ndeyjoor, nga tàmbali, mu ne waxal bismillah, nga wax bismillah. Mu yor kurusam di wàññi, ngay mooñ, muy wàññi ba ma 100, mu ne baax na, saddul. Nga tàmbali di saddu, muy wàññi ba ma 100, mu ne ay ca tàmbali waatal mooñaatal. Ba doom bi bu ko xoolee, ba doom bi mu tibbal ko boppam, ba xam ne doom bi dëgër na, pepp bu ci ne day mujj boo ko beree day mel ne nen. Mu doon bisimilah. Cere ja door a doon cere lay ja nga xam ne boo ko tegaloon am mbuusoo bi dana yéeme lool. Noonu képp koo xam ne yaroo nga ci moom, noonu la la jàngale liggéey ba nga mënee ko noonu, ba foo dem dañu roy ci yow. Noonu la la jàngale fóot, noonu la la jàngale it ay waxiin ak i defiin ak ub yar, ba ku jóge ci moom modèle ngay doon. Waaye yéem gi ma yéem soxna moom ci ku mu bokkaloon Sëñ Tuubaa ku ne it wut na Sëñ Tuubaa ci yow ba am ko, ci ñi ko mag ak ñim ci mag. Waaye ku ne ci ñoom it da ngaa xooloon ci moom Sëñ Tuubaa ba boo ko gisee rek wegeel gi nga koy jox day mel ne góor nga gis, doo jàpp ne jigéen nga jàkkaarlool. Te daawul jëf mukk jëfi jigéen it. Ku mat la woon, ku ñor la woon, ku amoon fulla te am hayba la woon, waaye ku tabe la woon, koo xam ne dara du des ci loxoom. Day joxe di joxe ba jeexal li muy joxe, bay leb di joxe. Waaw, moom jëmm la joo xam ne ci kiimaani Sëñ Tuubaa yi la bokk. Te li gën a yéeme ci kiimaan gi ma yéem, gën a yéem ci moom nag, Mooy Sëriñ Modou Awa Balla mi nga xam ne gannaaw Sëriñ Mbàkke Buso fa la ne mottalee fa ab liggéeyam, di taawu sunu maam ju tedd ja Cheikh Ibrahima Fati, di loxol ndeyjooru Sëñ Tuubaa tey taalibeem ba. Sëñ Modou Awa Balla moomu ku fonkoon soxna si la te xool ci moom Sëñ Tuubaa, jàppe ko rek doomi sëriñam. Ginnaaw bi Sëñ Modou Awa Balla wujjee boroomam, diggante 4 weer ak 10 fan yi nga xam ne da ko war a liggéeyal, tàmbali na fa ab kaamil, bindal ko boppam ba mu àgg, mu rëdd ko, tomb ko, waqaf ko, toppal ko boppam ba mu àgg, wutal ko jëfira ci diggante boobu, te du ko yàqal dogi alxuraanam ak dogi xasidaam ak i werdam. Te ku fonkoon werd la ak xasida. Alxuraan nag neexu ko gën a mokkal moom, ay kaamil yu bari la bind. Kaamil boobu mu bind ci diggante boobu, bi mu noppee ba liggéey bi àgg, bi muy nuy Sëñ Abdou Lahad moom la àndaale, ne ko àndaa leen ab sëriñ ci de, la ma fa toog lépp lii laa doon liggéey da noppi ne mi ngi nii addi Sëñ Tuubaa gi. Kon nag ci moom laa njëkk gis jigéen ju mën a doon ak loo baax baax, kañ ne mooy sa borom kër génn àddina, diggante ba nga koy liggéeyal nga bindal ko kaamil ba mu àgg nga jox ko sama xalifa Sëñ Tuubaa. Loolu soxna moom la jëkki, ci laa ko mas a gis, gisaatuma ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sànni ay kàddu laaj junj ko ci mbirum soxna su tedd si di Sayida Mominatu Mbakke, ndax loolu nga wax ni dund nañ ko, dund nañ ko baax a baax, ndax biñ gën a dund sax boo dee seet mooy digganteem ak Serigne Souhaïbou. Digganteem ak Serigne Abdou Lahad xam nañ lépp, xam na mënuñoo xam seen diggante lépp, xam nañ ci lu bari, waaye Serigne Souhaïbou nag moom dañ ko dund, mu daanu fa fekk ba ñuy ay ndaw ba doon mag, di xaritu benn bakkanam boo xam ne jéggi na dayoo. Léeg-léeg bis daana fa ñëw ñetti yoon ci bis bi, fu ñu déggee oto bi ñëw koor na ñetti koor ne rek ñu xam ne soxna moomee heure bu ne, heure bu ne, heure bu ne dikk na ko fa di genn wàllam. Moom nag li nga xam ne moom lañ njëkk a jàngat ci moom mooy jikko yooyu nga wax, ndax aayab alxuraan boobu ñu tudd léegi, innal muslimina ba ci saakiraati ci da caa bàyyiwul dara, lépp sunu borom da koo dajale ci jëmmam. Mu doon koo xam nit soo masaa jàkkaarloog jëmm ji, xëy ba sunu borom daf ko ko joxoon, waaye biir bi nag lewet domm la ca def ak fees ak baatin, te loolu mooy jikkoy sang nag. Beneen ba ca toppit mu doonoon koo xam ne foo ko masaa séen muy digg bëccëg ak heure bu ne ci soxla si jàmbur rek lay dox ak ittey jàmbur, waaye du mbirum boppam. Wutalutoon boppam waxtu ngir faj aajo yi nit ñi. Ci jikkoom yu rafet digganteem ak njabootu Seexal Xaddim gi nag doy na ca tegtal misaal bi may joxe rek. Boo demee Seex Abdu Xaadir sax da koo tudde ñaari doom moom far. Kon defe naa foofu la cofeel mën a yem ak relation ci seen diggante. Sëñ Abdou Lahad mi nga tuddit ci seen diggante, ma andi ci benn rek boo xam ni moo ci ëpp solo, gën ci rëy. Bis bi muy ñëw Touba di doon si xalif général des mourides, soxna moomee ko woy ca kàbb mu ñëw Touba. Sëñ Amsatu Jaxate ko woo moom soxna moom mii tey, ni ko ñëwal ma yónni la ci Sëñ Abdou Lahad, boo demee ne ko fu mu mën a nekk ci biir réew mi na ma wuy si Touba. Soxna moom mi fekk ko kàbb, wax ko yóbbanteeb Sëñ Amsatu, mu ànd ak moom jiit laati dikk. Ba mu dikkee Sëñ Amsatu ni ko dama am dénkaane ci sa waajur loo xam ne bala ma la koo mën a jox da nga am 40 bis ci dëkk bi yoo xam ne génne ko fanaanoo àll. 40 bis yooyee mooy wàccub liggéeyu Cheikh Modou Fadal, Cheikh Abdou Lahad ne fi. Loolu ci loolee ci soxna moom la jaar. Njaboot yi ci kër Cheikh Abdou Lahad it seen diggante dafa sorente woon ba nga xam ni tey jii maa ngi rakk yoo xam ni seen waajur soxna moomee ko fa andi ci kër Cheikh Abdou Lahad, ak yeneen i jaxasooy biir yoo xam ni bi Yàlla tegee Cheikh Abdou Lahad ci jataayub Sëñ Tuubaa bi daf ko sës rëkk nag, jàppale ko ci fànn yëpp, ndax li leen Yàlla boole Seexal Xadim boolewaat leen ko rek ci wàllu mbaakol gi. Te waajuram wu tedd bi Sëñ Tuubaa loo gis rek mbir da nga cay xool sëriñ bi. Moom Yàlla dafa def soxna Fat Sila Libaas mi waajuru soxna moom mi tey, Cheikh Abdou Lahad dafa xam ne ba muy ndaw di jàng la Sëñ Tuubaa doon def ci moom ci mbirum baatin. Keroog ba ko Sëñ Amsatu indee Ba mu génnee la muy génne ci tënk rek, du ma ko leeral. Daf ko ni jëmal yóbbu ko ca Fat Silla, mu def ko nangam ak nangam ak nangam, te loolee ci Cheikh Abdou Lahad la jamono. Kere ba mu ganee àddina it, serang giñ baaxoo def te di ko def ci muy aaday Mbàkke Mbàkke, ba ko Sëñ Tuubaa di santaane ak lam ci doon wax it, soxna Fat Silla waajuru soxna moom la ko santoon. Ñoom jaxasoo démb gi ak bokk gi dafa dox ci seen diggante ba yu ci baree bari sax doonu ko sañ a leeral, waaye foo yaakaar di àgguñu fa woon rek àgg nañ fa. Wala réew moomee nag, soxna si nag li ñu war a gën a roy ci moom mooy jikko yu rafet ak doyloo Sëñ Tuubaa ak doon taalibeeb Sëñ Tuubaa bu dëggal, boo xam ne da caa jax tàkk. Ñi mu yar sax, su fekkee dund nga soxna si dëgg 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 te xam ko, koo ca xool rek da nga xam ni kii doy na royteef. Doy na ca sëñ Souhaïbou, kilifa gu Yàlla joxoon cër la ak baatin te xam loo ko àddina. Bariwul lum daa fam njabootam gu jigéen di leen yóbbu fi barab ñu di leen yar. Wuta am si tey kim ko duppee ba muy ndaw la ko yëkkati woon jox ko ngir bëgg jikkoom jooju mu defal ko ko ci moom ak ñeneen ñamel ni moom ñëpp nag. Ba tax na tey it waxoon naa fi ci ca mayaasu soxna May bi, loolu rek laay wax fii ndax benn rek lañu. Yaakaar naa ni doy na ko rek tuddeeg sëñ Touba soxna Jaara, ndax neewoon naa leen ñoom ñii tey koo ci gis tur wa ma nga dellu ci soxna Jaara, moom la ko Seexul Xadim tuddee. Moominatu soxna Jaara la ci jublu, muslimatu soxna Jaara la ci jublu, muhsinatu soxna Jaara la ci jublu, maymunatu soxna Jaara la ci jublu. Kon nag tudde gi soxna Jaara rek ak jikkoy soxna Jaara ak tànn gi leen sëñ bi tànn féetale ko ak cër bi Yàlla jox soxna Jaara tam doon ko dundal moom mii nag. Ndax bi ko soxna Fat Ja yoree di ko def di ko def di ko def ba suñu borom war koo wàcce, da koo woo moom soxna moom mu di ko mu jëbal ko liggéey bi, liggéey Poroxaan, mu di ko saytu saytu boo xam ne dara mus caa suuf. Saytu googee mu ko daan saytu bañ na ko ba ci këram gii bu mësaa di waajal Poroxaan dafiy jóge dem kër soxna Fat Ja, donte sax newu fi, toog fa waajale fa Poroxaan na ko soxna sa daan defee. Loolee ma ngay wéy ba nëga ni doomam ji fi bàyyi di soxna Gàddit ma ngay doxal loolu. Yàlla na ko Yàlla yàggal te yàggal fi jaboot gi, te ñun ñëpp daal nu gën a am pas-pas ci soxna si ak ci njabootu Seexal Xadim gépp. Ndax soxna Gàdd mi fi bàyyi, wax dëgg Yàlla, fi soxna si sumee daalam teg na ko fa, ndax jom jam amoon bi soxna si wàcc, Cheikh Abdou Lahad la fi fekk. Cheikh Abdou Lahad amoon na ci moom yërmande lool booba, ndax booba soxna si dem na te lim yenu disoon na te xam na ni mu demee. Cheikh Abdou Lahad tey ji booba lii sax du waxe rajo, waaye danaa ci junj rek pour wone Cheikh Abdou Lahad ñeewante woon na ko ndax ni mbir mi demee. Bi soxna si demeet, Cheikh Abdou Lahad nee na ko léegi danaa ñëw ci kër ga ñaanal njaboot ga, ña nga xam dañ leen fa joxe woon, ñu ci nekk rek ñun ca mën a delloo seen kër, waaye ñu delloo leen fa. Ana lu mu ko tontu moom mi? Ñaanal ma rek Mbàkke, ba ma ñaanalee danaa ko mën a yanu. Loolaa ngay dox ba nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.